Wa ala alihi wa ashaabihi alladina shaadu diin. Ayyuha alxaflu alkarim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi nuyu ñépp ñépp nag, bàyyiwul kenn, waaye ñu may ma ma am ñu ma tudd ci nuyoo bi. Loolu la ñuy wax zikrul xaas baad al aam. Defe naa ne Abu Zayd mi ci sama wet xam na lu koy waral. Kon maa ngi nuyu aima yi, muy imam yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo représenté yonent bi ci kaw suuf, parce que ñoo yéeg ci minbar yi, jàkkaarloo ak jullit yi, di wax te duñu leen tontu, te waruñoo ñimee waxe it seen xalaatu bopp walla seen xelu bopp. Ñooñu ka ci jiitu di al imam Sëriñ Cheikh Darou Sarr, mbokkam nekk ci wetam di al imam Papa Ndiaye. May nuyu itam làmpi Sëriñ Touba yi mu taal ci gox bi, ñi leen fi nekkal. May teg nuyoo bi ci maam Balla Silla, mu jàllale ko ci ñoom ñépp. May nuyu itam nag Ahmadul Amin Guèye, nga xam ne moo woote bés bi, danaa dellu ci moom. Di nuyu suñu mag le maire Pape Mboup, le maire Talla Diagne ak le maire Daouda Tine ak ñi fi nekk ñépp te bokk ci administration. Maa ngi nuyu itam Sëriñ Cilla Baye Fall ak suñu mbokk Sëriñ Abdoulahi Diop. Moom nag moo war a def conférence bi. Man moom dama jiitu si rekk ngir ubbil ko, waaye moom bu dikkee mooy def conférence bi, incha Allah. Kon maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu it nag sëriñ daara yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo waral bés bi, ndax ñoom ak ñi ñuy jàngal ñoo tax Ahmadul Amin woote bis bi. Ñoom nag li ñu nekk, ku ci nekkul ñoo di sa sang, ndax ki Yàlla yónni woon ci nun moo ne: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran, wëlbatiku nangu koo jàngale. Kon noo ngi leen di wàcce seen wàccuwaay. Te yonent bi wax loolu nekk ki nga xam ne gëmunu ku dul moom. Kon jàpp nañu ne ku bokkul ak yéen métier, yéenay sangam. Kon nag bi ma nuyoo ba pare, nuyu suñu jongoma yi ci suñu kanam, nga xam ne ñoom ñoo man ci yëngutu yi. Jigéen ñi, damay wax ne ñoo man ci toolu àllarba yi, ñoo man ci daayira yi, ñoo man ci xew yi, ñoo manit nag ci boo wootee ngir ñu jàppale la. Kon ñu mat a bàyyi xel lañu, ñu mat a jox cër lañu. Walbatiku nag nuyu mbokki góor yi nga xam ne ñoo nekk ci wetu jigéen ñi, di leen taxawu ba jigéen ñi ñu ci bari man lu góor mënul. Ñoom it ay jàmbaar lañu. Balaa may dugg ci waxtaan wi nag, ma sant Lamine, monsieur le maire, ak ñi ànd ak moom Ci woote bi, cant goo xam ne amul ab, ndax fekk ndongo su mel ni man, xam-xam bi bariwul, tànk bi guddul, waaye mu dëkk ak yow, nga jox ko cër, woote lu toll ni bisu Alquran, ne ko yow a koy ubbi, yaa fay njëkk a waxtaan, loolu cër la. Moo tax maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu ko ci ay projet. Waxtaan wi nag, conférence la Ibrahim wax. Conférence nag, xam nañ ne dafa laaj lu bari, dafa laaj gëstu, dafa laaj bindu thème, dafa laaj traité ko, dafa laaj tontu question yi. Te ñi ma xam ñépp xam nañ ne sama jot lu xat la. Loolu nattu Yàlla la, jot gi bariwul, waaye yaakaar ji ñu am ak cofeel gi ñu am moo tax bi ñu dikkee amuma lu ma leen wax lu dul waaw, danaa ko jéem. Kon nag bu waxtaan wi awee aw yoon, nanu delloo mbir mi ci Yàlla te xam ne moom la. Bu fekkee am na njuumte walla ay gàtt-gàtt, nañu ko delloosi ci man te xam ne sama lottu la. Waaye li ma yéene mooy waxtaan wi am aw yoon lool. Waxtaan wi nag xaw na jafe, parce que dañu ne al ilmu wa fawaiduhu, xam-xam ak ay njariñam. Gis nga, xamle lu kenn xamul walla lu néew loo xam ne ña ko xam dañoo néew, woowu waxtaan moo gën a yomb xamle loo xam ne ñépp a ko xam walla ña gën a bari dañu ko xam. Nit ñi nag, ñi ëpp xam nañu njariñu xam-xam, parce que ku ko amul itam, bu fekkee am nga dara ci xel, bëgg nga ko, mbaa nga bëgg ku sës ci yow am ko. Loolu nag, xam njariñ li mu am moo tax doomu aadama yi nekke noonu ci wetu xam-xam. Te itam dafa am benn boroom xam-xam bu mag mu wax ne: mal faxru illa li ahli l ilmi, innahum ila al huda liman istahda adillaau. Nee na li ñuy wax am na njariñ, li ñuy wax baax na, lépp xam-xama ko tiim, parce que bokk na ci njariñ yi gën a am solo ci xam-xam, ku bëgg a jub ñoom ñoo lay jubbanti, ku bëgg a tege ciw yoon ñoom ñoo lay teg ciw yoon. Xam-xam nag moo di idraaku shay'in wa fahmu xaqaa'iqihi, xam dara, dégg dara ak xam lan mooy dëgg-dëggi loolu. Mu doon nag ay xaaj. Xam-xam ay façon la. Am na xam-xam bu xam ne daf lay jàngal sa diine. Am na xam-xam bu xam ne daf lay jàngal ni ngay dundee. Am na xam-xam bu xam ne daf lay jàngal ni nga war a def ba mucc. Fi ñu koy jële it doon ay barab yu bari. Yooyu ma lim léegi mooy al ulumu diiniya. Alquran mooy ndey ji, xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci topp, waxi boroom xam-xam yi dikk doon ñetteel ba, ñu di ko tudde xam-xamu diine. Waaye itam am na yeneen xeeti xam-xam, manees na koo dugal nag ci xam-xamu diine. Ku mel ni monsieur le maire Pape Mboup, am na lu mu jàng ba di ko jàngale, loola xam-xam la. Ingénieur yi am na lu ñu jàng ba di ko jëfandikoo, loolu xam-xam la.
Professeur mathématique yi am na lu ñu jàng ba di ko jàngaleel, loola xam-xam la. Kon nag dafa am ñuy sàkku xam-xam jaar ko ci làmmiñu tubaab, am ñuy sàkku xam-xam jaar ko ci làmmiñu arab. Waaye ñoom ñépp bu fekkee nite nañu, ki nekk ci daara ji dafay sàkku xam-xamu diine jaar ko ci làmmiñu arab, ki nekk ci école bi dafay sàkku xam-xam bu mu jariñoo ci àdduna jaar ko ci làmmiñu tubaab. Waaye waruñu jàng arab, waruñu jàng tubaab, parce que ay làmmiñ lañu yoo xam ne làmmiñu ay nit lañu ni nun. Waaye nag li am solo mooy ñu soxla xam-xam. Xam-xam daalatul mu'min la, daf koy jël ak fu mu fekk. Yonent bi dana xam-xam jullite ko moom, fu mu nekk te du ci jullit dafa réer, bu ko fa fekkee na ko jël. Kon xam-xam mi ngi noonu, lu am importance la, ndax njariñ lu mag li mu am. Moo tax suñu Boroom dafa digaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dee leen ma ñaan, man ku jege laa kuy wuyu ñaan. Waaye ci biir ndigal lool nag mu ne ko del wax waqul rabbi zidni ilman, del ñaan Yàlla sa Boroom xam-xam. Xam nga xam-xam dafa am al ilmul iktishabi, am al ilmu al laduni. Dafa am xam-xam bu xam ne dañu koy fàggoo, jàng ko ci téere yi ci daara ji, mbaa jàng ko ci téere yi ci école bi. Mais am na xam-xam boo xam ne nag Yàlla moo ko moom, moo koy sol ku ko neex. Loolu la ñuy tuddee al ilmu laduni. Moo tax yonent bi ak li muy malaayikaam, gëm ay téeréem, gëm lislaam, ñooñu Yàlla day yëkkati seen daraja yawmal qiyaam, parce que daf leen di teral fa teraanga mënula ñàkke. Ak ñan bu noppee ci ñooñu? Walladina utul ilma darajat, ñi Yàlla jox xam-xam. Foofu al ilmu la Yàlla wax, xam-xam bépp nag, ñooñu Yàlla dina yëkkati seen daraja. Demal Amérique, jullit bariwu fa, waaye xam-xam am na fa. Mais boo demee, boroom xam-xam yi Yàlla yëkkati na seen daraja. Demal Occident, jullit yi bariwuñu fa lool, ñeneen ñee leen ëpp, waaye xam-xama nga fa, Yàlla yëkkati na seen daraja. Demal ci monde arabe, mooy Moyen-Orient, da nga fekk Yàlla yëkkati na boroom xam-xamu diine ya ba ñu kawe. Dikkal ci suñu réew, boo xoolee mag ñi fi amoon xam-xam, tey seen njaboot ñooy sangu bindeef yi. Kon Yàlla la soob, boo xamee rek mu sukkandiku ci xam-xam bi yëkkati la. Am na ñoo xam ne nag da leen di yëkkati ñaari yoon, da leen di yëkkati ci àdduna, yëkkati leen ci àllaaxira. Am na ci ñoo xam ne nag Yàlla da leen di yëkkati ci àdduna rek, mooy ñi jàng beneen xam-xam, yor beneen ngëm. Suñu Borom dafa dem ba jël boroom xam-xam yi dendale leen ak malaayika yi. Gis nga, shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilm. Dana Yàlla dafay seede, Yàlla mooy buur bi nga xam ne umpalewul dara, lépp la fekke, tëtalewul dara, lépp la man. Bi Yàlla jàllee, malaayika yi ñoo ci topp, ñoom la ci teg. Waaye bi malaayika yi tegee mu jàllee, mu teg ci boroom xam-xam yi. Gis nga, doomu aadama mën na am xam-xam, sukkandiku ci xam-xamam ba tiim malaayika. Boo gisee ci yawmul mi'raj, Jibril dafa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy dem ba mu yàgg, Jibril na ko: "Man fii lay yem, yow demal." Wa ma minna illa lahu maqamun maalum. Yonent bi romb ko, yéeg rëf-rëf yi, dem ci qudratullah ba jegeeg boroomam, fa kaana qaaba qawsayni aw adna, te yonent bi doomu aadama la. Kon li Yàlla def ci moom moo tax mu supérieur malaayika yi.
Moo tax suñu Borom ne demal société boo mën a dem, réew moo mën a dem, génération boo mën a gis, duggal ci biir mbooloo mu mën a doon nga xool, Yàlla du yemale mukk ñi xam ak ñi xamul. Qul hal yastawi ladina yaalamuun walladina la yaalamuun. Ak xam-xam bu mu mën doon nag, ña ko xam Yàlla du leen yemale ak ña xamul. Suñu waxtaanu tey nag, li ko tax a jóg mooy xam-xamu diine, parce que moom la sëriñ daara yi jàng, moom la ñuy jàngal gone yi, te it ñeneen ñi jàng leneen dinañu teg leneen la ñu jàng feneen, ñëw soxla li boroom xam-xamu diine yi jàng. Waaye Yàlla nag nee na, boo déggee muy wax ne ñi xam ak ñi xamul duñu yem, mi ngi koy wax ak boroom xel yi. Boroom xel yi xool xam-xam bi am njariñ. Xam-xam bi am njariñ, bi ëpp njariñ, mooy bi lay fàggul àdduna, fàggul la àllaaxira. Ndax xam-xam bi nga xam ne boo ko xamee ragal Yàlla, boo ko xamee bàyyi Yàlla ci sa xel, boo ko xamee li ngay jëflanteeg nit ñi nga teg ko ci lislaam te bàyyi ci Yàlla xel, mooy xam-xamu diine. Innama yaxsha Allahu min ibadihi al ulama. Ñi xam ñooy ñi gën a ragal Yàlla. Yonent bi ne bu Yàlla nammee ci jaam yiw, daf koy déggloo diine. Kon way juru gone yi nañu xam ne Yàlla dafa bind doomu aadama, préparé ko, defal ko cerveau boo xam ne amul limite, mën na xam lu ne, mën na xam diineem, xam àddunaam te du fees. Kon nañu bàyyi xel daara yi. Gone yi, au lieu kon ñu am 6 at ñu dugal leen école publique, mais nañ leen di yóbbu ci daara yi. Mën nañu jàng ci daara yi alquran ba mokkal ko, dem jàngi école di jàng diine, boole diine ji ak xam-xamu école bi. Bu fekkee mag ñi loolu rawoon na leen, parce que loolu moo dafa rawoon ñu bari ci mag ñi. Donte nag mag ñi féete woon Ndar, ñoom balaa ñu yóbbu woon seen doom ci école, mais dañ ko yóbbu ca daara ja, ñu jàngal ko diineem, parce que balaa ngay doon dara da ngaa doon jullit. Te boo demee ba doonatoo dara, doo soxla xam-xamu école bi, waaye xam-xamu diine bi ngay soxla. Kon bi Yàlla di wax innama yaxsha Allahu min ibadihi al ulama, ñi nga xam ne ñoo jàng diine moo tax mu ñuy wax. Bi yonent bi di wax ne ku Yàlla namm ci yow yiw daf lay déggloo diine, kon doom yi nu am muy responsabilité ci suñu loxo, bu nu xëy xëy jox ko tubaab bi. Àdduna nag dafa jekku ñu bari ci Sénégalais yi. Tubaab bi ak ay pexeem ñëwul woon pour jàngal nu xam-xam, dafa ñëwoon pour jàngal nu culture am, tàggat sunuy xel ba mën noo jariñoo. Loolu nag àgg nañ ci jamono bi nu ko war a découvrir. Su fekkee Pape Mboup dafa amoon 6 ans ñu dugal ko école, mu jàng ba xëy nekk tey professeur, mais moom war na bàyyi xel ne xamul diine te jullit la. Doom ji ko Yàlla jox, balaa mu koy dugal ci école bi, mu dugal ko ci daara ji, mu jële fa diine, mu dugal ko ci école bi, mu jële fa xam-xam. Sàkku xam-xam nag day farata, parce que loo xam ne dafa am njariñ, ñu di ko jariñoo te mënee su koo ñàkk, wuti ko dafa jaadu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nu ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Talabul ilmi farida ala kulli muslimin wa muslima. Amul kenn ko xam ne war na man di dox te sàkkuwul xam-xam. Nga ne ma waaw, man mi mag nag. Yow mi mag te Yàlla dogal na say wayjur yóbbuwuñu la ca daara ja, Parce que xamuñu woon valeuru daara ji, mais yow daf laa war nga jàng, parce que jàng du wees, loolu la wolof di wax, te du wees parce que mi ngi commencé ci berceau ba ci bàmmeel, minal mahdi ila lahdi. Bu ko defee am na ustaas bu nekk ci koñ bi, wala am na sëriñ daara bu nekk ci koñ bi, mais yow am nga ci heure yi yoo xam ne yaa ko moom. Boo liggéeyee ba wàcc, ŋàbbal sa carnet nga dem ci sëriñ daara bi ne ko leeral ma li ma ump ci diine. Sëriñ daara bi na xam ne nekk fa di la firil arab mbaa mu di la firil français, mais na la ko jàngal ci làmp làmmiñ wi nga nàmpe ci sa yaay. Te dafa bokk ci kiimaani suñu borom yi. Ay junney junney langue ñoo nekk ci kaw suuf, langue yépp la Yàlla dégg parce que yépp mooy borom. Kon nit ki mën nga ko jàngal ci wolof ci kaw ay tomb ak ay rëdd ba mu xam diineem. Te boo dee def benn bu nekk, benn bis bu nekk nga xam benn masala wala benn baat, boo amee junney bis da nga xam junney masala. Kon jàng du wees. Sallallahu alayhi wa sallam wér na jóge ci moom mu ne man salaka tariqan yabtaxi bihi ilman sahala allahu lahu tariqan fil janna. Koo xam ne dangaa sóobu ciw yoon, moo xam da ngay def boo liggéeyee ba wàcc jël say carnet dem seeti ustaas diw mbaa sëriñ diw, ku ko def rek Yàlla dina la yombalal yoon woo mën a sóobu pour dem aljanna. Gis nga yoon woowu la ca jëkk mooy yoon wi ngay jaar dem xam loo xam ne moom nga mën a jëriñoo pour am ci ab yoon, loola yoon la wula yóbbu aljanna. Kon nanu bàyyi suñu xel ne xam-xam am na njariñ, waaye xam-xam bi ëpp njariñ mooy xam-xamu diine, te jàng ko itam nag du wees. Mag ñi ay mag lañu yor seen kaala ak seen koppateeg wala seen laafa, te fekk xam-xamu diine nekkul ci seen bopp, nañu dem wuti ko. Jigéen ñi ña ngay muuru yor seeni kolog seen musóor yu jekk, te fekk xam-xamu diine nekkul ci seen bopp, nañu dem wuti ko. Góor ñi nag nañu xam ne ñoom ñooy responsable ci jigéen ñi, parce que ar-rijalu qawwamuuna ala nisaa. Góor moo war a jubbanti jigéen, kon yow yaa ko war a wax nan jàngi, wala demal jàngi, wala kaay ma jàngal la. Waaye sàkku xam-xam moom warul ñàkk ci biir société jullit bu bëgg Yàlla. Gis nga malaayika yi, salawaatullahi wa salaamuhu alayhi nee na malaayika yi sax seeni laaf dañuy maajal ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam ngir respecté ko. Am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Abul Aswad, dafa wax ne xam-xam moom lu ko ëpp njariñ amul. Ci njariñu xam-xam mu ne xam-xam lu ko ëpp njariñ amul, lu dend ak moom njariñ amul. Mu ne gis nga àdduna gi ñu nekk yépp, ñi gouverner àdduna di doxal programme yi, di guider état yi, yore assemblée yi, yore armée yi, mooy buur yi, moo xam président la wala roi. Mu ne gis nga ñooñu nag ñi leen yor mooy xam-xam. Kon ñi yor àdduna bi ñoom xam-xama leen yor, ñiy sàmm àdduna bi xam-xama leen di sàmm. Kon loolu dong doy na tegtal ci njariñu xam-xam ne amul leneen lu ni mel. Suñu borom bi ñu bind moom nu nag, te fu nu nekk mi ngi ci suñu wet, moom daf ñu digal ñu jàng xam-xam. Bi mu tànnee ab yonent muy salawaatullahi wa salaamuhu alayhi, mu di ko yónni ci nun, mais li mu jëkk a wàcce ci moom mooy jàngal, iqra. Iqra. Am importance gi mu gën a am importance lu dul moom, moo tax moom la jëkk a digal yonent bi. Mais da ko ne jàngal, mais neewu ko jàngal nangam.
Iqra bi fi'lul amr la, mais amul maf'ulun bihi. Xam nga lu tax amul maf'ulun bihi? Su amoon maf'ulun bihi, loola Yàlla ne jàng leen ko, moom dong la ñuy jàng. Mais ñoom sëñ am ni ñoom ñi jàng bayaan xam nañ ne alxasf yufiidu taamim. Boo asafee dara, li ci gën a bari da nga bëgg a généraliser. Kon julli yi dañu war a jàng lépp. Ñoom ñoo war a jàng ci daara ji ba mokkal alquran, ñoom ñoo war a jàng ci daara ji ba nekk ay fóore, mais ñoom ñoo war a jàng ci école français bi, dem ci université yi ba am ay master 2 ak i doctorat. Parce que luy jariñe lu ne, l'islam da ko war a fekk ci biiram, parce que du ko mën a ñàkk. Bu ko fekkul ci biiram, dana dem jëggaani ko. Kon mu fekk ko ci biiram, jariñoo ko, moom la Yàlla gën a bëgg ni muy dem di jëggaani. Sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni, moom it bi mu dikkee dafa leeral ne Yàlla dafa bëgg nu jàng, daldi ne ay addisam yu ci bari wàcc ci loolu. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla defar, muy kilifa yu baax yi, tàmbalee ci saxaaba ya ba ci awliyaullah, ñoom itam ñoom ñépp dañu jàng, digle ñu jàng. Yonent bi wax na ko léegi, talabul ilmi farida. Farata nag mooy loo xam ne boo ko defee Yàlla dina la fay, boo ko deful Yàlla dina la mbugal. Mu ne nag sàkku xam-xam farata la ci kan? Ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen. C'est obligatoire ñu dem sàkku ji xam-xam, kenn ku nekk ak na nga koy sàkkoo. Nit ñu yiw ñi, muy awliya yi, ñoom ñépp a digle sàkku xam-xam, wax ci. Man daara ji ma bokk mooy daara Cheikhul Khadim, moo yar sama maam, sama maam moo jàngal sama papa, sama papa moo ma yar, moo ma jàngal. Donc kon foofu su may joxe exemple, mën naa faa joxe exemple. Nañu xool Seyxul Xadim moomu, fi mu tegoon xam-xam ak ni mu jànge ak ni mu mel ci xam-xam. Nu xool bañ a jël wàllug wilaaya gi, parce que boo jëlee wàllug wilaaya gi, da ngay gis ne kii li mu xam ci Yàlla la ko jëlee. D'accord, li mu xam ilmu laduni la, waaye nag teewul dafa jàng. Dañ la naan jaar na ci diw, jaar na ci diw, jaar na ci diw. Nga xam nag ne kon yow da ngaa war a jàng. Moom itam ci li mu bind, mais daf nu ci jox ordre nun taalibe yi yépp nu jàng. Gis nga muy wax ne yaqulu Ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada. Nee na moom Ahmad di Ahmadu Bamba day woo mbooloo mi ko gëm mépp ak mbooloo mi gëm Yàlla te kàddoom egg ci ñoom yépp, daf leen di woo ngir ñu sàkku ji xam-xam. Mu ne ijtahidoo. Xam nga waaw gi waawul jamaa la, ñépp a nekk ci biir, ñépp la sëriñ bi waxal. Nee na farlu leen yaa qawmi fi taaati, ci topp Yàlla. Waaye topp Yàlla googu mu nuy dénk nut farlu ci, dane bu nu ko def lu dul bil ilmi wala amali fil xayrati, nan ko teg ci xam-xam. Parce que jaamu Yàlla gu àndul ak xam-xam moom pënd bu départ la rek. Bu fekkee xaj na fi dinañ ci ñëw. Noonu la continuer di wax ci xam-xam ba wax ne yow taalibe bi, yow jullit bi, usika bil ilmi wa bil amali maa taaddubi ala al kamali. Nee na mi ngi nuy dénk, mi ngi lay dénk nga sàkku xam-xam, te boo ko amee nag nga jëfe ko.
Gis nga, am xam-xam ba noppi te doo ko jëfee, kooku dafa mel ni warax wu yenu or rek. Du ko takk ci bopp, du ko takk ci loxo, du ko takk ci baat. Or am na valeur, waaye moom du ko jariñ. Boroom xam-xam bu jëfewul xam-xamit, am na lu am njariñ, am na lu am solo ba do sàkku ko doon farata, waaye moom du ca jariñu. Xam-xam, jëfe ko mooy tax nga am ca njariñ. Waaye jàng xam-xam te amoo yar, kooku musiba la, parce que ci coono ngay dëkk. Sëriñ bi nee na: fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Nee na bari xam-xam te amoo yar, ni ki école yi, li nu seetlu ci suñu école publique yi ci jamono bii ñu toll, dañuy enseigner waaye éduqué wuñu. Loolu nag li muy jur mooy fitna lay jur ci réew, parce que ñi jàng dañuy dem ba nangootuñoo liggéey, respecté tuñu ku jàngul, te xamuñu ne Yàlla bi muy tagg xam-xam la tagg, te chamaratul ilmi al amal bil maalum. Meññentu xam-xam mooy li ngay def, li ngay wax, fi ngay jaar nekk fu ñu xam. Kon nag xam-xam li muy baax baax, li muy gën lépp mooy bal leen ma dégg. Li muy jariñ mooy nga am yar. Boo amul yar, andil nga sa bopp njariñ, andil nga sa bopp fitna. Dafa am benn boroom xam-xam bu mag bu daan bind ci wàllu wolof, mu ne ab yar, am yaray tax ñu fab nit ne tegg ca kaw, ñàkk yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Kon xam-xam balaa njariñ li mën a am rek, dafa jàng, dafa am yar. Moo tax wal amalu saalixu xayru zaadi, fal ilmu duunahu xururun baadi. Am xam-xam te amoo yar, defoo lu baax, la muy jur mooy woro. Nga defe ne yaa gën nit ñi te nit ñee la gën, parce que yow xam nga te jëfewoo. Teggin moomu mooy taar bi gën ci nit bu amee xam-xam ba noppi. Boo amee xam-xam, da nga koy taaral. Taaral ko mooy nga am yar, ami teggin. Am yar, am xam-xam, nangoo liggéey te amoo yar, loolu réer la, mook réer ñoo yem, mook bañ a xam dara ñoo yem. Moo tax sëriñ bi ne li ma leen di dénk mooy ngeen boole ñett yi, mooy ngeen am xam-xam, di jëfe xam-xam bi, am yar boole ci. Alayka bil salaasati al mazkura, fa hiya lada rabbil wara mashkura. Moo tax moom Sëriñ Tuuba, ay doom yi mu njëkk a am mooy Sëriñ Muhammadul Moustapha al Karim, Sëriñ Muhammadul Amin ak Cheikh Muhammadul Fadal. Sëriñ Fàllu dafa wax ne Sëriñ Tuuba daf nu jox suñu baay Cerno, mu jàngal nu ba nu ne ar, yar nu ba nu ne nër, mu delloo nu suñu baay, mu def ci mu nun coobareem door a dem. Kon nag ñett yaa ngi noonu: xam-xam, jëfe xam-xam bi, am ab yar. Sàkku xam-xam farata la, Yàlla digal nañu ko, yonent bi leeral na ko, awliyaa saalihoon yi leeral nañ ko door a dem. Am na ñu wax ne awliyaa saalihoon yi am na ci ñuy dugal seeni doom ci école bi. Waaw, mais awliyaa saalihoon yi nag nañ leen natt. Bu ñu leen di natt fii ci Sénégal, dañuy gis Cheikh Ahmadou Bamba, Dañuy gis Alxaaji Malik, dañuy gis Seydi Abdullah Niass, dañuy gis Cheikh Makhtar Kunta. Gis nga ñooñu, seeni doom yépp ca daara ja lañ leen dugal. Dugaluñu seen benn doom ci école français bi. Su fekkee am na ñeneen ñoo xam ne ñooñu ñoo leen jur nag, te ñi ñu jur itam, man de daara ji ma bokk muy daara Seyxul Xadim, gisuma benn doomu Sëriñ Tuuba bu dugal doomam ci école français. Bu fekkee nag ñooñu juraat nañ ñeneen, ñooñu dugal seeni doom ci école français, nañu xool nañu leen ca dugalee, ndax dañoo bëgg xale bi boole ñaari xam-xam yi te xaj na ci bopp bi, te ñaar yépp la ñu soxla. Bu boobaa loola duñu leen ca yedd. Bu fekkee dañu fee bàyyi daara ji complète, dugal leen ci daara français ji, booba juum nañu bu nu leen ca toppandoo. Maa ngi sant ñépp, maa ngi gërëm ñépp. Xam naa dañu may jéggal nag, parce que maa ngi war a dem Dakar, président de la République daf ma war a recevoir. Waaye bi mu ma koy wax, fekk na wax naa conférence yi waa groupe bi ne leen dinaa ñëw. Mënuma bañ a dem, mënuma bañ a ñëw lu dul dem ca loola. Moo tax damay ñëw ci lii, bu ma tardé loola it am Yàlla fii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Takbir.
Inna nafsa la amaratun bisu fi sabilillah. Fa ahsamul jihaadi jihaadu nafs, fa ahsamul jihaadi jihaadu nafs, fa ahsamul jihaadi jihaadu nafs. Xeex leen seen bakkan yi, xeex leen seen bakkan yi. Wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mahwa. Maa ngi ñëw. Jaahid nafsaka. Même bu fekkee da nga bëgg a nekk la maire, wut ko ngir Yàlla. Bul ko wut ci tooñ, bul ko wut ci lor koo xam ni ki moo ko waroon a jël, nekkul dëgg. Jaahid nafsaka, xeexal sa bakkan. Fa ahsanul jihaadi jihaadu nafs. Jihaad bi gën a rëy mooy nga jihaad ak sa bakkan. Moom moo lay digal lu bon, te fekk ne yaa ngi tegu ci yoon wooy amee ngërëmal Yàlla, yaa ngi tegu ci yoon wooy amee ngërëmal Yàlla. Leer na wala leeru? Tey sa bakkan ñëw tooñ la, tey sa bakkan ñëw tooñ la. Loolu nag moo tax Alquran ne xee yow julit bi, xeexala sa bakkan. Wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mahwa. Sa bakkan soo ko moomee, aduna sa noflaay. Sa bakkan soo ko mënee, aduna nekk sa noflaay, aljanna nekk sa noflaay. Waaye boo ñàkkee fulla ba sa bakkan moom la, aduna dana xata yow, sa aljanna dana xata yow. Mbokk yi, noo gën a góorgóorloo di xeexal sa bakkan, Yàlla di la gën a yëkkati. Noo gën a góorgóorloo di xeexal sa bakkan, sunu Boroom di la gën di may teraanga. Waaye déedéet, bakkan bi, bakkan bi, déedéet. Ñun dañoo bëgg société boo xam ne ña ko moom, ña ko moom dëkkee ko, lépp lu ñuy faggu day dagan. Dañoo bëgg société boo xam ne laa wax, ña ko moom dëkkee ko, seen faggu, seen càkkutéef yépp day jógee ci lu dagan. Bu boobaa société bi dana am barke, bu boobaa société bi dana am cofeel, bu boobaa société bi dana nekk société boo xam ne seeni borom dañuy dimbalante. Mais société boo xam ne kasbul xalaal amu fa, société boo xam ne kasbul xaraam moo ko feesee, booba société dafay siiw mooy.
Ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu ta'ala an shaykhina wa wasilatina ila rabbina mawlana Cheikh al Khadim, wa an qudwatina al azim Maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridin. Ixwatal imaani wal irada, ayyuha al muslimun wal muslimat, nurahibu bikum wa nusallimu alaykum bi tahiyati ahlil janna wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje yépp, mbokki taalibe yépp, mbokki Xombol, Yéen njabootu islaam, nu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen ndokkeel, di leen sant, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan sunu boroom boole nu defal njéggal te boole nu nangul sunu koor te gën ñoo saxal ci risaala bi mu yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te gën ñoo teg ci yoonu njub, te nangul nu sunu jaamu, jéggal nu sunuy tooñ. Nu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul am li taifatil muridiya, yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, yàggal ko lool ci sunu kanam te dolli ko wér. Di ko ñaanal nattangoom yépp, ku mel ni Serigne Babacar Sy Mansour ca Tiwaawan ak mboolem xulafaawu këru diine yépp, ñu ngi leen di ñaanal wér ak yàgg ci kanamu njabootu islaam. Di nuyu aima yi fi teew yépp, imaam bu ci nekk nu ngi lay jox cër bi la islaam jox, Yàlla sunu borom jiital la ci jullit ñi, mu ni fàttali yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Kon ñu ngi leen di jiital yéen aima yépp. Noo ngi nuyu bu baax imaam Cheikh Darou Sarr, bokk ci njabootu Cheikh Bara Sarr ak mbokkam imaam Hamdi Kan. Nu ngi koy beral nuyoo bu baax, waaye di nuyu maam Balla Silla di xalifab Cheikh Bara Silla. Nuyu njabootu Cheikhul Khadim gi fi teew, jaare ko ci ñoom, ñuy ay seex, ñu jël sunu ziyaara teg ko seen loxo, nu nuyul nu seen sang yi nekk ci gox bi te sant Mbàkke, di ci jiital njabootu Sëriñ Mbàkke Madina, ndax ku tudd Khombole tudd Sëriñ Mbàkke Madina. Di ziyaare sëñ Ibrahima Mbàkke ñaama ak njabootu boppam. Di nuyu sëñ Abdou Kumba Suuna, njabootam gépp, Sëriñ Seex Mbàkke ne ca bopp ba mu Sëriñ Baar. Nuyu seeni jigéen, soxna Xindu bintu sëñ Abdou Kumba Suuna, gis nañ ko fi, waaye yóbbante ko nuyoo ci sunu soppe, sunu jigéen, sunu sang, soxna maa Ami Mbàkke mu sëñ Abdou Kumba Suuna. Nuyu mboolem kilifa diine yépp, beral nuyoo sunu xarit, sunu soppe di Seex Mouhamadou Lamine Gueye mi woote lii ngir delloo njukkal daara, ngir wane ni daara rekk a mat a dooleel, ñoom rekk a dara jara delloo njukkal, ndax daara defar lépp ci àdduna bi. Yàlla na ko Yàlla gën a may ay jumtuwaay, gën koo taxaw ci kàttanu daara. Di nuyu njabootu Cheikh Mouhamadul Mansour Sy, borom daara ji mi ñu dëppe bis bi. Defe naa ku gis appel bi ma ci def. Yàlla boole na ma ak moom jataay ci biir saalam, moom sëñ Mansour Sy borom daara ji. Keroog ba mu fay dem, maa ngi ànd ak imaam Mouhamadou Lamine Sakho, sama mbokk daara la. Keroog maa ngi ànd ak ku ñuy wax sëñ Ibrahima Cello, doomu Ndar la. Keroog maa ngi ànd ak ku ñuy wax oustaz Souleymane Samb, doomu daara la, sëriñ la, ak kuréel bu takk. Booba sëñ Mansour dafa ñëw ci këram gi ci Géejawaay, Golf Nord. Ma ñëwoon di seet sama mbokk yooyu, ñu ne ma sëriñ Mansour dafay ñëw, kaa ñu nuyole la ak moom. Looloo ma dugal ci jataay. Fekk na ma xamoon ko bu yàgg, ndax Tiwaawan jàng naa fa ay at, yàgg naa fa. Sama ndey it fa la dëkk, sama baay dëkk Cenaba, sama pas-pas di Tuubaa. Ñu ni ma kaay nga nuyu sëñ Mansour. Ma daal di dem di ko nuyu, ànd rek sama mbokki daara yooyu. Keroog ci biir salon ci la ñu recevoir. Jataay ba la muy gàtt gàtt, mboolem ustaas bu fa toog jàngalaat na la xam-xam bu fees dell. Dafa laaj woy yoo xam ni Serigne Abdul Aziz Sy Dabaax wéejuram moo ko woyoon jëmee ci moom. Mu yebal benn xale bu tudd Mansour mu ndaw. Keroog moo koy yëkkati. Sëñ Mansour ni: "Yéen sama mbokki ustaas yi, firil leen ma ko, ma déglu leen." Mouhamadou Lamine Sakho di firi ba mu yàgg, mu ni sama baay sëñ Babacar noon na bu la sob dugalee ci jéem a firi léttu jàmbur, danga ca nelaw ba yàndoor. Bàyyi leen ma firil ko sama bopp.
Muy jataay bu xoromu. Keroog dafa seere loo xam damaa jàpp ba tey, ndax day waxtaan ba mu yàgg, Sëriñ Mouhamadou Lamine Sakho wokk ko ni ko kii ñu àndal sunu mbokk ustaas la, boroom xam-xam la, Sëriñ Abdoulahi Diop al Bichri la tudd. Ni ko dañoo ànd ak moom ñëw, waa kër maam borom Touba la. Moom sëñ Mansour mu ni lépp benn la waay. Daal ni ma yow foo dëkk? Ma ni ko man Tiwaawan la sama ndey dëkk. Koy sa ndey? Ma ni ko ajaratu Kange Jóob. Mu ajaratu Ngóone Demba Ji. Ma ni ko waaw, mooy sama maam mi bokk ak Aliou Koura ca sel ko ak Alaaji Adama Jeng ak Bakar. Ma ni ko waaw si Malick. Mu ne ma doomaraam ji yaa baax maam, doo ko wax bu yàgg rek daal may dóor. Waa keroog noonu la def, ni doomaraam yaa baax maam, doo ko wax bu yàgg daal may dóor. Daal ni ma ana sa yaay, xanaa jëm na mag? Ma ni ko waaw. Mu ni ma dinaa leen yóbbu Makka, nañ ma wool sama soxna su tudd soxna Mëti Jaw, fàttewu ma tur wi, dëkk foofu defe naa ci wetu Nord Foire la ma wax. Mu ni ma dinaa ko woo, nga joxe sa carte d'identité ñu yóbbu leen Makka. Laata nag yéene jooju di àgg, sunu borom jël ko. Waaye yéeneem jooju pour war la nitu Yàlla lu mu la wax dalay dal, da koo jël rek ñu teg ca 2 at, Alaaji Mbàkke yu fay yóbbu ma Makka. Ñu tegaat ci 2 at, Serigne Abdou Samad mu Serigne Soy bu yóbbuwaat ma Makka. Kon pour wan la ku baax la woon. Waaye la mu seere, mu ni ma lépp benn la, sama baay Serigne Saliou ku baax te jàpp ñàmbaram te jaxasoog boroomam lool. Keroog loolu la seere ni ma. Waaye ki ma gën a yéem te maag moom ñu séqoon Khombole mooy sëñ Mbàkke Madina. Lii sëñ Mansour a ma wax gémmiñam sama nopp. Mu ni ma damaa nekkoon foofa lu yàgg, yor fa soxna suñuy wax soxna Xaar Saar, moo jur soxna Aasi sama doom ak sëñ Jamil. Sëñ Jamil dem nañ ba jaxaso. Mu ni ma nag soxna soosu ngay gis, sëriñ Mahmadan Xaliloo mu sëñ Moodu Moustapha moo ko dëkkoo ba am ci sëñ Moustapha Mbàkke. Ginnaaw bi ma nit ma dëkkoo ko am ci soxna Aasi ak sëñ Jamil. Ne ma nag boo gisee benn soxna, ñaari njabootu sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Babacar Si ku ne denc ko, loolu day wane ni kër gi benn la. Keroog moo ma ko wax. Ni ma nag sëñ Mbàkke Madina ku ma yéem la ci wilaaya ak maandoog ragal Yàlla. Kon loolu bu ngeen jëlee bis jëme ko ci daara yi tudde ko sëñ Mansour, def ngeen lu rafet. Ñii toog seen wéyjur bu baax ba ñuy wax sëñ Seex Saar, di doomi Seex Baara Saar, dafa def ay abyaat jëme ci sëñ Mansour. Da ko ne xam na Seex Baara Saar fi mu nekkoon, ndax dem na ba Sëriñ Tuubaa ci boppam digal maam Cheikh Ibra Fall ni ko soxna yi ca kër ga soo demee yeewi leen te déglu ma. Maam Cheikh Ibra Fall yeewi leen di ko déglu. Mu dem ba jëmmi jamono ba seen idda matee, mu ni ko ku ne jëlal ma diw nga joxal ma ko diw, jëlal ma diw ci say soxna ya nga yoroon joxal ma ko diw. Bokk na ca soxna Xadiloo, mu ne ko joxal ma ko Seex Baara Saar. Nga xam ni Seex Baara Saar mooma moo jur bàyyi kii toog, jur nday kële ci ginnaaw, ñu toppante. Kon defe naa loolu leer na. Léegi la ma karmatal ñaari bayit, ni ma ñaari bayit yi sunu wéyjur wa sëñ Seex Saar mu Seex Baara Saar moo ko tagg sëñ Mansour. Lii mooy lu rafet. Dani najlul xalifati yaa Mansuuru linnaati ka mujizaati nabiyin aw ka ayaati man kaana ya'lam bi anna Allaha xat xalaqa ya'lam la Mansuuru min ujubi ma xuliqa. Nee na najlul xalifati, maa ngi wooy doomu xalifa bi, ndax xam ngeen sëñ Babacar Si ñépp alxalifa lañ ko gënoon a miine sax. Kon woo naa doomam ja ka nga xam ni soo tuddee turam rek dégg nga ñu daal di xam li ngay màndargaal lu mu doon. Mu daal ni kooku may tudd nag di Seex Mansuur, mu ni dafa mel ni dafa nekkoon ci mujizaatu yenant bi. Xam ngeen mujiza mooy Yàlla li muy may ab ndawam di yenantoom muy def lu kenn mënul ci pénc mi. Bu dee ci wàllu yi ñu koy tuddee karaama, Yàlla di ko ilham. Bu dee ci yenantoom sunu boroom di ko wax yu muy def mujiza, muy loo xam ni dafa xar baax kenn mënu ko, ñépp a ci lool. Mu ni nag sëñ Mansour daa meloon ni dafa mel ni mujiza ci yenant bi, wala mu nekk kéemtaan di xar baax bu Yàlla wàccee. Te ki koy wax lii taalibe Sëriñ Tuubaa, mag ñi nii la ñu baax. Mu ni képp ko Yàlla dogal nga xam dara te mu wóor la ni xam nga ni Yàlla sàkk jaam ñi, da.
Da nga daal di xamaale ci biir xam googu ni sëñ Mansour kéemtaan la woon ci mboolem mbindeefi Yàlla yi mu sàkk, kéemtaan la woon. Kon tudde ngeen ko ku ko yeyoo, Yàlla na ko Yàlla jotale ci tuyaaba yeeg yool yi. Waaye mu mel ni dama fekk ñu waxtaan ci mawdu bu am solo, muy al ilmu wa fawaiduhu, xam-xam ak ay njariñam. Meneen mbokk mi mujje waxtaane kasbul xalaal, li arab yi di wax fàggu lu lew. Ma bëggoon nag def ay taaliqaat, li arab di wax commentaire rek, ndax ñoom ñooy conférencier yi ñu tànn. Man dañ maa invité comme mbokkum soppe, ma bëgg a ñëw def ay taaliqaat ci seen ñaari waxtaan yi ngir nuyoo ko mbokk yi. Xam-xam muy mawduu bi njëkk tem bi. Xam ngeen ni sunu Boroom dafa darajaal ñi ko am, wax ni ñi xam dara duñu yem mukk ak ñi xamul dara. Hal yastawi allazina ya'lamuuna wallazina laa ya'lamuuna, ñoom ñaar mënuñu yem, laa yastawuuna Yàlla wax. Nee ndax yemoo na ñi xam ak ñi xamul? Mu ne duñu yemoo mukk. Kon ki xam du yem ak ki xamul. Sunu Boroom waxaat ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, ñi gën a ragal Yàlla ci jaamam ñi mooy ñi Yàlla dogal ñu am xam-xam, ñu xam. Loolu nag su ko Yàlla waxee, mooy ki xam feek muy approfondir xam-xamam, mu koy wan kiimtaani sunu Boroom yi, di ko wan kawtéefam yi, day dolli ci moom ak xalaat ci boroomam, di dolli ci moom ak wekk ci boroomam, di dolli ci moom ak ragal jëme ci Yàlla boroomam ak jaamu ko. Xam ngeen ni xam-xam dafa am bu zahir ak bu baatin. Bu ngeen demee ci téere Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu bi ñuy wax Masalikul Jinaan fi jam'i ma farraquhu Daymaan, muy téere bu sëñ bi liggéey ci tasawuf, wax na ca ni xam-xam dafa séddalikoo ñaari xaaj: benn bi dafa feeñ, benn bi dafa nëbb. Mu ne xam-xam bi feeñ ak bi nëbbu nag, bii di zahir, bii di baatin, benn bi mooy defar sunuy jëf, jëf yi ñuy jëf, muy jaamu geeg ni ñuy toppatoo Yàlla, moo koy defar. Beneen bi nag mooy defar sunu biir, muy sunu ruu, sunu xol, di ko tàggat ci biir. Boobu xam-xam mooy bu tasawuf. Bu biti bi nag mooy xam-xamu fiq, mooy defar sunu jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa wax ni nag xam-xam yépp yemul, yemoowul. Am na ci xam-xam yi xam-xam yuy yóbbe nit ki ko am ci gën a sori Yàlla. Am na ci xam-xam yi xam-xam buy fàggul ki ko am gën a jegeñ Yàlla boroomam. Am na ci xam-xam yi xam-xam yuy wowal xolu ki ko am. Am na ci xam-xam yi xam-xam yuy waral nit ki di xeeb moroomu nitam. Yooyu mooy xam-xam yi bon. Waaye bu nu delloo ci Tazawudu Sixaar, muy téere bu sëñ bi liggéey jëme ko ci ndaw ñi, ñu ngi jël sunu ndaw ñi di leen joxe ci daara. Bu ñu wattoo téere bi ba noppi, nañ leen jàngal xam-xam, ñu xam lan mooy al ijma, ni téere yi ëmb denc ko, lan la leen digal ci xeetu xam-xam. Ndaw ñi, sëñ bi dafa wax ak ñoom ci xam-xam, dani: yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu, fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, wajtanibu majalisa saqaawa, wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida, fa kullu man baadara waxta sigari ila alhuda staraaxa waxta alkibari, wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuuhi wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamaali. Haakum nasihati lakum fa tarbahu dunya uxra maa qawmin aflahu. Sëñ bi nee na: ee yéen ndaw ñi ma yaakaar, maa ngi leen di dénk na ngeen yittewoo wuti ji xam-xam yi. Xam nga sëñ bi waxul al ilmu, waaye al ulum la indi. Bu ko neexoon ci grammaire mu indi li ñuy wax mufrad. Mufrad mooy singulier, waaye dafa indi jam, mooy pluriel. Mënoon naa tënk ni wutte ju yitte ju leen, dem leen ngeen yittewoo xam-xam, yem ci xam-xam tout court, mais dem leen ngeen ittewoo ci xam-xam yi la wax. Kon sëñ baa ngi delloo ci xeeti xam-xam yépp lañu soxal. Soo jàngee alquran ba wat, ba beqi, ba bind, ba tari, def lépp, na nga dem sóobu ci xam-xamu fiq. Téere yi fi mag ñi fekkoon di ko jàng, téere bu mel ni Muxaddimatul Izziya, Téere bu mel ni Xalil, téere bu mel ni Risaala, téere bu mel ni Ibnu Asir, yépp danga ci jaar. Téere bu mel ni Al Axdari, nga xam ne yépp sa fiq lay defar. Na nga jàng itam xam-xamu tasawuf, ndax bari na tey ñu weddi mag ñi ci pénc mi, ñàkk a jaar ci xam-xamu tasawuf moon ko yóbbi. Dañoo jàpp ni mag ñi nekk ñu woon ci lu leer, te lu leer nañ ñi la ñu nekk. Tasawuf mooy defar sa. Waaw, ñun ñëpp jàng nañ ci hadis. Boo jàngee Muxtaarul Ahadis, muy téere bi gën a siiw ci hadis yu yanant bi, am na ku ñëw ci yanant bi melew aw jëmm, amul dara lu taq ci yaramam, sol yu weex tàll, jàng ngeen ko yéen ñëpp. Bi mu ñëwee jàngalaat na saaba yi toog ci wetu yanant bi ba ñu jàng ci kanamu yanant bi lay laaj. Su yanant laajee Moustapha, yanant bi tontu ko, mu ne ko saddaxta yaa rasulallah, wax nga dëgg. Loolu jaaxal saaba yépp, te jëmm ji ñëwoon kenn xamul fu mu jógee, parce que daa mel ni lu ñëw ci seen biir rek, set wicc, dara taxul ci yaramam. Laaj na ko iman, yanant bi faram fàcceel ko luy tawhiid. Laaj na ko islam, yanant bi faram fàcceel ko arkaan yépp. Mu laaj ko ihsaan, yanant bi xamal ko ni mooy ngoy jaamu Yàlla sa boroom, nga mel ni mu ngi, yaa ngi koy gis, ndax soo ko gisul it moom mu ngi lay gis, nga bàyyi ko xel ci lépp. Loolu ihsaan, loolu mooy tasawuf. Ba mu jógee ba dem ni ko wax nga dëgg, yanant bi laaj saaba yi ni leen ndax xam ngeen ki toogoon di laaj ci seen diine ma koy tontu? Ñu ne ko Yàlla ak ko yanantoom ñoo ko gën a xam ci ñun. Mu daal ni Seydina Jibril alayhi salaam la daa ñëwoon ñu jàngal leen seen diine. Mais hadiis kenn ko wet. Kon tasawuf ñi ko bëgg a radd, di ko naqd, di ko daaj, di ko daj, ñoom jàng nañu fu leer nañ ñi, yanant bi war ñu tasawuf. Kon yëf yi mooy bu sa doom mokkalee Alxuraan, na nga dem ak moom ci jàngal ko tawxiid, mu wéetal Yàlla, ndax mooy xam-xam bi lay jox imaan, nga am ngëm Yàlla. Soo ko jàngee mooy tax doo bokkaale dara ak Yàlla. Soo ci génnee ñu jàngal la fiq. Al fiqhu mooy xam-xam bi lay jàngal ni ngay pratiquer sa diine, foo juumee li koy réparer ba doo làmbatu li ngay jëfal Yàlla pour mu nangul la. Soo ci génnee nga jàng a tasawuf, mooy lay jàngal al ihsaan, mooy tax looy jëf jëmmi Yàlla ji rek nga koy rafetalal, bàyyi ko ci xel ci lépp. Looloy ihsaan, mooy tasawuf ci mag yoon. Sëriñ bi bind ay téere yu bari ngir delloo ñu ci xam-xam, bañ kenn sàggane xam-xam. Moo tax mu ndaw ñi digal naa leen ngeen sàkku ji xam-xam, mooy li ma wax léegi. Waaye waxul al ilmu, ak mënoon naa fastaxilu bil ilmi, waaye fastaxilu bil ulum la wax. Na ngeen yittewoo ci soxlawoo ay xam-xam, xam-xam yu bari. Moo tax da ngay jàng tawxiid, jàng fiq, jàng tasawuf. Soo paree xeeti xam-xam yi jëm ci wàllu naxwu, mooy grammaire, nga fexe ba xam ko ba doo def ay njuumte ci arab bi ngay bind wala nga koy làkk. Mooy taxit nga mën a firi waxi mag ñi ba doo ci yàq seen jubluwaay, seen xasdu, nga xam ko. Da ngay jàng tam luxa, mooy tax baat boo gis xam pirinam. Da ngay jàng tam mantiq, moo tax nga mën a wax ak nit ñi. Jàng balaaxa ci wàllu bayaan, mën a jotale. Jàng usul, mu wax la cosaan yéeg lépp nga xam ko. Da ngay jàng lépp luy xeetu xam-xam ba ci taarix, nga xam histoire li fi jaaroon. Jàng géographie, muy xam-xamu géographie. Jàng falsafa, muy xam-xamu philosophie. Jàng iqtisaadiya, muy xam-xamu économie. Jàng siyaasiya yépp, bu leen bàyyi benn, politique tout na ngeen ko jàng, ndax loolu la sëñ Tuubaa wax, wuti ji leen xam-xam yi la sëñ Tuubaa wax. Kon booba la ñu digal ci xam-xam. Mu waxaat ni képp ku leen tere wuti xam-xam, képp ku leen ko tere, ku ngeen mën a àndal mu tere leen ko. Sëñ bi nee na tere gi mu leen ko tere mu ngi askanoo ci réeraange. Fa man nahaakum ani taallumi fa nahyahu ila dalali yantami, loolu la sëñ bi wax. Képp ku leen tere ci wuti xam-xam, tere gim leen ko tere mu ngi askanoo ci réer gu mu réer, ignorance rek a ko waral. Ngeen xool Sëriñ Tuubaa mi ñu topp, fi mu tegoon mag ñi ko topp. Sëñ bi bi muy dem gànnaar dafa joxe décret: ku dul ko wattu Alxuraan, am xam-xam lool, bul ñëw, ndax bëggul kenn ku yeb njabootam ci ñàkk xam-xam. Bi mu demee gànnaar, diir bu gàtt la def, yónni maam Cerno ni ko indil ma njaboot gi, fere yi, sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fàllu, nu ñëw di àggale seen xam-xam foofee, di gën a xóotal seen arab.
Mu jox ndigal Sëriñ Afe rakkam muy jiite naafile yi. Buy jàng alxuraan, naar yi dañoo mujj ni Sëñ Tuubaa: "Ndax doonu jaay kii sa jaam bi?" Mu ni: "Du sama jaam, sama rakk la." Ndax alxuraan bi rafet. Sëñ bi bi mu fa defee diir bu gàtt, Sëriñ Moodu Jaw Paxa, xam ngeen ko yéen ñëpp, moom ci xam-xam dayo bu kawe la nekkoon, dayo bu kawe. Feek jàpp ko du bàyyi, feek jàppul du dëpp. Moo tax am na benn savant russe, doomu Russie la, bu ñuy wax Ivan Pavlov. Ivan Pavlov moom moo bind, moom moo créé ce qu'on appelle le réflexe de Pavlov. Ci xaj la ko génnee, le réflexe de Pavlov ci xaj la ko créé. Dem na ba son bu yëngatu muy xool ba xam xaj bi dina am envie pour lekk. Ci la créé ce qu'on appelle le réflexe de Pavlov. War nañoo roy tuuti tubaab bi nag ci yenn melo, dañoo fonk xam-xam, ñoom duñ ko fawe. Sénégalais nag ñun dañuy naw rek nit te duñu wuti xam-xam, nawaate rek. Waaw, nawaate rek. Te sëñ Mbay Jaxate nee na: "Bàyyil, bàyyil yow jaloore gaa yi ngay yërë kay doyloo, te wut sa jaloorey bopp moo gën a wóor. Jaloore joo jëful ak ñam woo musul la fa yem te xet ga gand la ngay doyloo ko mel ni ko suur. Xamal ni rey sa ginaarus bopp soo mus a gën nag yoo musul yu ñu naan cey ñoo ko duufa ko suur." Itte dafa am solo. Sëriñ bi na ngeen am itte jooju nga xam ni xaj da koy am buy rëbb, fekk jàppul du bàyyi. Sooy wuti xam-xam na la jaral lu nekk, fekk amoo ko bul dëpp. Mu ni ngeen roy ci tan. Tan daan nangu kilifteef, bëgg a am xam-xam te fonkoo sa sëriñ daara, doo am xam-xam. Mag ñi dañ la daan yanwaan loo, ngay toog ba xaf, ñu lay dugaloo fu nekk, nga wekk sa sëriñ bi lay jox xam-xam, da nga koy fonk. Kon roy leen ci tan. Tan bu ñëwee fekk médd taa tege fenn, taa taaje, bala ñu koo laal seen kilifa daa ñëw. Moo tax sëñ bi roy leen ci tan. Mu ni ngeen roy ci mbaam xuux. Mu ngi ci Maxaaliqu Niira. Sëñ bi ne ngeen roy ci mbaam xuux. Ñu ne ko ci nan? Mu ni mbaam xuux dana toog lu yàgg du sëy. Kon ndaw lu bëgg xam-xam day daw soxna ya. Waaw, loolu la wax. Ngeen roy ci muus wundu. Ñu ne ko nooy royee muus? Mu ni muus du découragé. Kër gu ne boo tegee añ muus ñëw sipp, su bokkul ba muus mi dóor ko, boo ëllëgee du découragé, day dellusiwaat. Daa am lu mu bëgg rek day ñëwaat. Kon bu la sëriñ xasee nga mer gett, doo am xam-xam. Sëñ bi ni ngeen roy mbaam sëf. Mbaam sëf lii ñëw ci kër gépp moo koy indi, du ci yaakaar. Ndaw lu toll ci xam-xam bu mu teel a wuti alal, te loolu am léegi Sénégal, dañuy bëgg a am xam-xam, bëgg a amaale alal, riche en même temps, mënut a nekk. Daa am moment boo xam boo tollee xam-xam képp ngay wut. Soo demee ba am ko nga wuti, Yàlla dencal na ñëpp seen wërsëg. Moo tax Sëñ Tuubaa ni: kun kaatiman li durri wal buusaa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu, laa tuksiri shakwa fa kun mutajallidan hatta tazuna nnaasu annaka munaamu, fal ilmu laa yuta liman yaxsha tawan, bal rabbuna abdan saburan yulhimu. Laa bëgg a wax. Daawim ala darsil ulumi mutaalian yaa wayha timsin li tawa yata jam-jamu, laa tastaqil bi rizqi rabbul wara mutakafilun rizqa allazi yataallamu, waxsal ilaha li diinihi.
للدر والبوسى تنل.
Waaw, foofu Sëñ Tuubaa dafa wax ni kun na nga nekk kaati man di nëbbu li durri sa lor yi ngay am wal buusa ak tiis yi ci daara ji.
قصدا وتعالو الجيل يا متعلم.
Maa ngi lay dénk na nga am jublu. Nit buy dem te amul objectif du am dara. Soo amee jublu di nga am xam-xam, yow mi wuti xam-xam.
لا تكثري الشكوى فكن متجلدا.
Bul bari looy jàmbat nag, yow mi bëgg xam-xam. Xam-xam àndut ak jàmbat yu bari. Del góorgóorlu ba ñépp di la ñee, fekk yoroo dara.
حتى تظن الناس أنك منعم.
Ngay góorgóorlu ba nit ñi jàpp ne yow sax dangaa denc xaalis, fekk yoroo dërëm.
فالعلم لا يعطى لمن يخشى شوى.
Sëñ Tuubaa nee na ku ragal xiif, ragal problème, du am mu ko xam-xam.
بل ربنا عبدا صبورا.
Koo gis ñu xëy ni dafa fees dell xam-xam, Yàllaa ko sol affaire bi. Bala mu koy sol daa mën a muñ. Muñ kat la Yàllay sol yëf yi. Neen koo gis mu bari xam-xam, muñ na. Gis nga, am na lu ma naw ci tubaab yi, am na lu ma naw ci tubaab yi. Dafa am benn bindkatu tubaab bu ñuy wax Agatha Christie.
Jàngkat yaa ngi may dégg. Moom mooy bind les polars, li ñuy wax les romans policiers. Man Yàlla dogal na liir naa ci moom 240 nouvelles yi mu bind, 240. Liir naa ci moom 80 roman ak juróom-ñaar. Liir naa ci moom 70 pièce théâtre. Kon xam naa ko. Mu ngi juddoo fu ñuy wax Devon ci Angleterre 1890, génn àdduna 1976. Moom dafa mës a toog di xool ku ko raw ci xam-xam, ku ñuy wax Sherlock Holmes, doomu Angleterre. Muy xool téeréem ba mu yàgg, mag ji ni ko: "Bilaay Agatha yaa sob, loo gis man ko, waaye lii lay jaaxal doo ko man." Mu ne ko: "Jamono ngi ñëw dinaa raw kii." Itte jee tax mu ne ko: "Jamono ngi ñëw dinaa raw kii." Mujj na ko raw fuuf. Kon tubaab yi dañu am yitte ci li ñuy wuti. Te xam-xam yi Yàlla denc yemul ci langue rek. Fi mu ne arabe langue la, arabe langue la, français langue la, anglais langue la. Day nag langue bu lay jàppandal la xam-xamu diine moom arabe. Waaye xam-xam lu yaatu la, nekkul tënkul ci benn langue. Léegi nga gis koo xam ne arabisant kese la mais amul xam-xam. Arabisant kese la mais amul xam-xam. Xam-xam leneen la lu xóot. Léeg-léeg suñu borom denc xam-xam boo xam ni mala yi rek ma ne si cee gëmee Yàlla. Am na benn mala bu ma xam bu ñuy wax okapi. Okapi Congo rek la am, Congo. Ma ne sa cee jànge ragal Yàlla, xam-xam la. Xam nga okapi nu muy def? Okapi bis bu jot 10 yoon lay nelaw, nelaw bu ci nekk 30 seconde lay nelaw, 30 seconde. Li Yàlla sàkk lépp moo ci gën a néew nelaw. Bis bu jot dina nelaw 10 yoon, nelaw bu mu ciy nelaw 30 seconde lay tollool. Boo ko convertiré, 300 secondes lay nelaw ci 24 heures. 300 secondes 5 minutes la tollool ci 24 heures. Ñu ni moo ci gën a néewi nelaw. Loolu xam-xam la. Am na lu ñuy wax loir. Tubaab da lay wax tu dors comme un loir, da ngay nelaw comme loir, ndax dafa bokk ci ñi hiberné, dina nelaw juróom-ñaari weer doo la yeewu. Loolu xam-xam la booy xam. Loolu mënees na cee jàng sunu borom bu wér a wér a wér. Kon Yàlla lu nekk la denc ci biir malaam yi, denc ko ci kaw téefam yi. Fi mu ne Alxuraan jii nga gis mu jox ko, nee na su ma ko wàcce woon ci kaw ay montagne, montagne yi xar ngir ragal Yàlla. Law anzalna haza alqurana ala jabalin la raytahu xaasi'an mutasaddian min xasyatillah. Ragal Yàlla tax ñu xar. Mun nag defuma ko par hasard, dama bëgg ngeen ragal ci Yàlla suñu borom. Nga xam ne dem na ba xeer bi yëg présence su Alxuraan ci kawam. Te loolu di xam-xam. Xam-xam amaguñ ci un tiers xam-xam. Yonent bi sunu borom da ko jox xeeti xam-xam yépp. Sëñ Tuubaa nee na: lahu min al ilmi maa lam yaxwi basaru aw jinnu aw malakun wasarun misxaalu. La yonent bi amee ci xam-xam, amul jinne ko mas a séen wala malaayka wala nit. Nga xam mooy réglé kaayu xam-xam yépp, ci moom lañ koy amee, ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Te terewul Yàlla naan ko: qul rabbi zidni ilma. Yow yonent bi, ñaanal ma dolli la xam-xam. Muy minal mahdi ilal lahdi, bi ñu ganee àdduna tëdd ba keroog ñuy dugg suñu biir bàmmeel, lépp xam-xam la war a doon. Cheikhul Khadim bind ci loo xam ni buñ ko fecci woon def ko ci université yi Sénégal gépp raw ci yu ma xam ci ay xeeti xam-xam yu mu bind. Ca fànn bu ne sëñ bi bind na ci. Grammaire boo ko soxlaa, bind na Saadatu Tulaab, moo ko taalif. Bi muy teel a bëgg xam-xam di ci sóobu, booba daa am benn naaru gànnaar bu romb sëñ Tuubaa. Booba sëñ bi ci ay 15 at la toll. Naar bi yor benn téere boo xam ne mooy saraa bu Laamiyatul Af'aal. Saraam la gis ci benn naar. Sëñ bi teg ci bët ni ko: "Damay def ba am ko." Mu gisaat naar bi yor téere bu tudd Hidaayatul, Bidaayatul Hidaaya, non, Bidaayatul Nihaaya. Naar bi yor téere boobu. Mu ne ko: "Nu may def ba jot téere yi?" Mu ne ko: "Xanaa nga jox ma dërëmu ngurdu." Boobu sëñ Tuubaa amul dërëm. Mu ne ko: "Bu fekkee man nga maa topp, ma wuti lu ma jënde téere." Naar bi topp ko, moo ko nettali boppam. Mu dem ba gis taalibe Maam Mor Anta Sali wéejuram, mu dugg ci këram, nee na yére yi ma sol daa fagg. Nee na taalibe sama wéejur woowu ñeewantal ma ci ni ma: "Ahmadu, del sol lu gën a kii lii." Nee na ma ni teg, mun nañ dem ci kër gi ma jox la yére. Bi ñu duggee, kooku jox ko yére bu rafet. Dafa jël yére booba, lem ko ba mu jekk, mu dem dugal ko ci naar bi, ni ko: "Ndax jaral na la téere bi?" Solaat yére bi mu solo. Lépp ngir xam-xam soxal ko. Ci téere yooyu la liir Ba liggéey téeréem bu ñuy wax mu lay nu sudóor, téere bu mu teel a bind la. Baayam nekk na fi mu bind xam-xam, baayam di ko jàngal ay rakkam ci daaraam ngir naw xam-xamu Sëñ Tuubaa, mu lay nu sudóor ak mu zakkirul xubóor. Mu bindaat beneen téere bu ñuy wax Ummul Barahin, jàngkat yi xamoon nañ ko, tawxiid lay jàngale. Sëñ bi liggéey ci Mawaahibul Quddus ngir dooleel xam-xam. Li mu bind rek nga xam ne tey amul ba monde bi dee monde ba tey laa la wax, ba àdduna dee àdduna ba tey, amul ku bind kem li Sëñ Tuubaa bind ci ni mu toll. Amul, amul ci menn réew. Te man adab ci laa def sama taasus, maanaam ci laa spécialisé wu ci wàllu adab, littérature. Réew yi àdduna bi yépp mën naa la wax ñu fa bind ak nañ daan binde ba mu jeex, ba réew yi àdduna jeex, man naa ko. Parce que xam naa li ma la wax, sëñ bi li mu bind kenn séenul asaka ci lu toll noonu. Mais bind ko pour sànni ko, da koo bind pour ñu jàng ko ñun, pour ñu xam suñu diine. Moom taxul mu koy bindal boppam. Yii mu bind ko jëme ci yanantu bi, yii mu bind ko ci xam-xam jëme ko ci jàngale grammaire, yii mu bind ko jëme ko ci salaatu ala nabi pour ñuy julli ci yanantu bi, yii mu bind ko ci matxu, yii mu bind ko ci asraar sax ay secret pour bëgg nu jariñoo ko. Xoolal Majmahun Nurayni, am na foo xam ne sax philosophie da ciy wax ak ñoom ak ñi gëm esprit ak matière yëpp. Sëñ Tuubaa bind na, bind ci politique, bind ci société, sociologie. Kon xam-xamay lépp te sëñ bi tegtal na ko. Moo tax kon bi ngay wax les kunkaat yi man mu wax la loolu. Xam-xam nag soo ko amee da nga koy jëfe. Soo xam-xam finalité bi mooy boo ko amee nga jëfe ko. Moo tax sunu maam Seydil Hadji Malick ni su la Yàlla mayee waxambaane xam-xam da nga koy tàkkal jabaru jëfe. Su ko defee ñoom ñaar ñu ngénteel la nguur gu sax te doo jël benn ngànnaay di xeex. Alaaji Malick nee na wa in amalan, wa in amalan ankahta ilman tanasala bi mulkin mudaamin laysa fihi huróobu ca sajul xulóob. Nee na bala Yàlla mayee waxambaane xam-xam, jabaru jëfe nga koy takkal, ñu ngénteel la doomu nguur gu sax te du jar ngay jël ngànnaay. Fi ne ñoom ñi amoon xam-xam seen sët yi rek lañu màggal ci réew. Foo gis Mbàkke summi sa mbaxane raab, foo gis si Maalik, si Maalik gaaw summi sa mbaxane warmaal ko ngir lan? Seen maam ya. Lu leen ko may? Xam-xam bu wér ñu mottalee ko jaamu Yàlla. Xam-xam it Sëñ Tuubaa nee na loo ko bëri li bëri te yaruwoo, coono lay jural ak lor. Fa kasratul ilmi.
Xam ni sunu teewaayu tey bii, sunu wóllëre di Seydi Mouhamed Lamine Gueye moo tax nu teew, waaye nuyu waa xam nuyu ñi dëkkul ci dëkk bi daal di ñëw, waaye mu ñëw fekk fi sunu kilifa muy Seydi Alhaji Abdul Aziz Mbaye mii nga xam ni sunu lépp la. Moom sax laa waroon a yëkkati kàddu gi jox ko, waaye maa ngi nuyu sama soppe yi, soppe Seydina Muhammad yi nga xam ne bi may dugg si lañ doon tàcc. Tàcc boobu nag du dara, ndax léegi joxe nañ fi mbasin am ñu tàcc. Kon man ñu gis ma daal di tàccu, loolu sa cofeel gi ñu am ci Rasulullah yi rek la ñuy wax. Waaye tàccu wuñ pour applaudir wala pour dara, dañuy tàccu pour yonent bi, du dëgg. Waaw, am na loo xam ni koo xam ni waxoo ko ni tàccul, waaye tàccu leen, waaye xam nga kenn waxu ko. Dañu maa gis may dugg si rek, nu xam ñu xoolee ma yonent bi rek, xam ni sama dund, sama doxin lépp Rasulullah yi la. Nu gis ma ngir cofeel rek tàcc, loolu doo nga taxoon ñu tàcc. Waaye waxuma leen tàccu leen ma, ñi ma àndal waxuñu tàccu leen, dañ maa gis rek sopp ma ngir Rasulullah ñu tàccu, loolu rek la. Kon maa ngi leen di ñaanal seen cofeel ci Seydina Muhammad, yàlla na ko Yàlla gën a dolli, yàlla na Yàlla gën koo dolli. Ñun sunu dund yépp Rasulullah la. Ndax it nag nga dem ba garage fekk fa oto bu paan, ngay jël say bagage aj doo dem. Mbokk yi, dem nag boo ko bëggee def da ngay kalaamitu ci waa ji tamay Rasulullah. Ak mag ñi ñu fi waxtaane, kenn ku ci nekk ndawam ñëw bégal nit ñi, mag mooma la mu am lépp Rasulullah. Man li tax Lamine wooma woo Alxaaji Abdul Aziz mii, kenn ku ci nekk ci kuy waxtaani Rasulullah mbaa muy tagg Seydina Muhammad, Lamine woonu ñu ñëw, yonent bi moo tax. Te bis bii bisu alquran la. Bi ñu ñuy teral sax alquran la ñu yëkkati jox ñu. Waaye mbokk yi, alquran ci ku nu ko wàccee? Ci ki nga xam ne lu Yàlla bind moom.
Ci ki nga xam ni bu nekkuloon ak moom nit du am, bu nekkuloon ak moom àddina du am, bu nekkuloon ak moom àllaaxira du am, bu nekkuloon ak moom dara, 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 Yàlla du ko bind. Yàlla li mu bind lépp ngir Rasulullah la. Sunu mbëggeel ci moom, Yàlla ko Yàlla gën a dolli. Mooy saadiqul masduuq, lu mu mas a wax dëgg la. Yàlla waxoon na ko ni ko di nga gis mbooloo ak mbooloo fàqi koo wutal si la. Xam nga ni ñii toog ba heure bii kenn bougéwul, Seydina Muhammad la. Waaw, Rasulullah yi la. Yàlla waxoon ne ko iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Waaw, moo tax tey mu convaincre 2 milliards. Di nga gis mbooloo ak mbooloo fàqi koo wutal si la. Toog naag saxaaba yi moom Rasulullah ca Madinatul Munawwara, xare 27 xare, yónnee 40 xare ak juróom-ñaar. Moo tax jàmbaar ji bàyyi Sidi Mouhamadul Mansour borom daara ji, maamam Cheikh Seydil Hadji Malick nee na bu ñu la laajee njool Makka ñaata la yónnee te demul, neel 47 la. La góor gi ne wa saraya njàngat ya, ñu ne ainsi, mu ne Abdou Zami razayin 7 mille 40. Maodo ne njool Makka yónnee na 47 xare yoo xam ne demul waaye daa yónnee. Waaye fekkee na 20 xare ak juróom yoo xam ni, ak juróom-ñaar yoo xam ni nabee ngi ci biir géew bi, waaye juróom-ñeenti xeex la njool Makka dugg ci biir géew bi di xeex. Haaji Malik ni bi nafsihi xat gaza hazi bila kazibin fi tisi salla suyufan jut na li raxami. Keroog bi xare yi jeexee ba mu aj ajam gu barkeel googu ci aljuma Arafaam jooju, ca aj googu ca Makka, dem nangu Makka, dellusiwaat Médine, la toog ak saxaaba yi, laaj leen ni leen: ndax su ma leen waxoon ni bés a ngi ñëw ngeen moom Ruum, ndax di ngeen ma gëm? Saxaaba yi xoolante boobu, mbokk yi, Ruuma yilif àddina. Mu mel ni rek sëriñ bi génn naan waa Sénégal: ndax su ma leen waxoon ni bés a ngi ñëw ngeen moom Amérique, di ngeen ko gëm? Loolu dañ naan sëriñ bi ndax ànd naag sagoom. Waaye Rasulullahi booba Ruum ña nga dëkk ci ay gratte-ciel, saxaaba yi dëkk ci ay néegu ñax. Njool Màkka ni bés a ngi ñëw ngeen moom Ruum. Mbokk yi, ñu dem 20 avril 633, 1 heure moins le quart, ci néeg Seydina Aïcha, Seydina Muhammad dem. Ñu teg 2 at, Seydina Aboubacar dem. Ñu teg benn at, saxaaba yi nangu Ruum, rëppatal seeni naaru góor ba ca jumaam ja, yeew seeni fas, yeesal seen njàpp, julli ñaari rakkaa, joxañandoo ko ne ko: wax nga dëgg yaa Rasulullah. Kooku lu ma sa wax dëgg, kookoy sàddiqul masduuq. Kooku nag moo ñu dig ni ku ma bëgg dem aljanna, man ahabbani kaana ma'i fil janna. Lu ma sa wax dëgg la, te moo ñu ko dig moom Rasulullah ne ku ma bëgg dem aljanna. Waaye man ahya sunnati faqad ahabbani, ku dundal sama sunna nag kooku ma bëgg. Kon sunu mbëggeel ci moom, yal na ko Yàlla gën a dolli. Sunu cofeel ci moom, yal na ko Yàlla gën a dolli. Jërëjëf. Ndax it nag nga dem ba nga li ma bëggoon wax mooy bëgg ko doy na sauvetage àddina ak àllaaxira, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii dafa dal xel, mbokk yi. Gàcce la ci jullit nga nelaw ba yeewu ba gëmmentuwaat te julliwuloo benn yoon ci Rasulullah. Maa ngi ñaanal Lamine Gueye, yal na Yàlla yokk ay garaatam, yal na Yàlla yokk ay teraangaam, yal na Yàlla yokk ay xéewalam. Ndax lii mu def kat cofeel la, Yàlla xam na ko. Lii mu def cofeel la. Te jamono bii ak fan yu mujj yii, kenn ku ci nekk xam na ni commencement koor gi boo amee coono yi, heure bii coono yi dina gën a bari. Waaye am na ci koo xam ni bu la woowee loo jàpp bàyyi ko. Maa ngi ànd ak As Jibi Mbaye, ànd ak Babacar Mbuub Petit, ànd ak Njaga Mbaye, ñoo ñëw sam ndax seen diggante ak Lamine Gueye. Abdoul Aziz, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Di nuyu Moustapha Mbaye Thiam, di nuyu Babacar Mbaye Moulay, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Yow foo toog dañ lay xoole jëmmi Serigne Babacar Mouhamadou Mansour. Foo toog ñu ngi lay xoole jëmmi Serigne Maodo Sy. Foo toog ñu ngi lay xoole jëmmi Serigne Cheikh Tidiane mu Serigne Mansour borom daara ji. Ndax sa représentant, yow représentant nga kër Seydi El Hadji Malick. Ousmane Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow Moulay, bari na ñu bëgg yonent bi yow, bari na ñuy tagg Rasulullah di bëgg nit ñi yow. Kon Moulay, yal na Yàlla yokk la dëgëral, yal na Yàlla guddal sa fan. Mbokk yi, maa ngi ñaanal daara ji, yal na Yàlla barkeel ko. Di ñaanal mbokk kilifa yëpp, maa ngi jéggalu ci kàddu yi. Di nuyu sunu soppe, sunu wëllëre ngeer xaaj Njaga Kayre, ala Njaga Kayre, di ko nuyu, di nuyu kilifa yi romb jotaay bi yëpp, nuyu sama doomu baay bi teg kàddu gi léegi, moom itam maa ngi koy nuyu baax a baax a baax, sëñ Mbàkke Aan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
محمد رسول الله، صل عليه يا الله.
Man moom lay way li wajhillah te di ko roy ngir Allah, Yàlla la fal def la ndawam.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس.
Hasbuka.
صدق الله العظيم.
Takbir.